Auzu billahi mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Wa bibni mas'udin wa jaahi ibni salaam xinil bala wa durra xaynin wa kalaam. Muhammadun sayyidul kawnayni wa saxalayni wal fariqayni min urbin wa min ajam. Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan Yàlla yàggal fi Sëñ Muntaxa ak mboolem ku lislaam ñor. Di am mbégte bu baax a baax a baax, tubaarkàlla, fa seene waxtaan tuuti ci Sëriñ Tubaa, tolluwaay bi mu nekkoon ci digganteem ak boromam, ak tamit lu waral mu woote màggal gi di cant gu mag. Te ak sant ñu néew ci nit ñi ñoo koy def Yàlla. Ba Yàlla xam naa ni dara naqari ko sax, ndax moom dara mënu ko naqari, ndax lu nit ñi def ci coobareem la. Waaye nee na ñu néew ñoo koy sant ci ay jaamam, wa xalilun min xibaadiya shakur. Te ki woote màggal gi nag lañu war a identifier, xool mooy kan. Mooy Sëñ Tuubaa. Du benn genn góor rek wala benn paa rek moo jug daal di koy woote, déedéet. Maanaam ab jaamukatu Yàlla bu mënoon a jaamu Yàlla, bu dëkkoon Tuubaa, sañ ca dëkk ba ngir jaamu Yàlla. Te Sëñ Tuubaa xamul lu dul jaamu Yàlla. Ay baayam, ay maamam, ay ndijaayam, ay mbokkam, ñépp ci jaamu Yàlla lañ leen xam. Bañ na ko moom, ay mbokkam sax seen métier mooy jàngale alxuraan. Baayam jàngale alxuraan moo nekkan métier am, Sëñ Mor Anta Sali. Ki jur baayam, Maam Balla Aysa, jàngale alxuraan doon métier am. Ba ci garab gi muy jàngale alxuraan fa lañ ko fekk faat ko, muy Maam Balla Aysa ma ca ngay. Maam Maaram baayam moom it jàngale alxuraan lañ ko xamee. Kon ñoom Sëñ Tuubaa fañe bi mu bokk ay niti diine lañu, ay niti alxuraan lañu. Kooku nag bëgg a woote taxut mu woote màggal gi, bëgg mbooloo taxut mu woote màggal gi, ndax bu dee mbooloo moom Yàllaa ko ko may. Waaye mbooloo mi li ñuy bari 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 bari, Sëñ Tuubaa day tànn ñi tege ci yoon ak ñi mu war a àndal ak ñi ko war a topp, ñan lañu war a doon ak nu ñuy mel. Loolu wax na ko fu baree bare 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 bari. Bëgg it ku ko topp nga tege ci ak jaamu Yàlla, ciy dund sunna si yoon saa salama. Waaye loolu moom waxu ko rek nii, waaye daf cee nekkoon dundam gépp ci loolu la ko def. Ndax li tax dundam gi ci loolu la ko def mooy nekkul lu ñuy laam-laamee, da nga ciy mën a teg baaraam, ndax lu ñëpp gis la. Moo tax Sëñ Tuubaa te daa am lu Yàlla waxan ci alxuraan ni: inna lasina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan. Gaa yi nga xam dañoo jëf li Yàlla digle ca sellal ko, ay xarit Yàlla la ñuy doon, ay soppeem la ñuy doon. Te Sëñ Tuubaa nee na musumaa jëf naka su dul noonu, musumaa jiyoog sama borom ci lenn, lépp lu ma Yàlla musa digal def naa ko, lu ma Yàlla musa digal rek def naa ko. Kon kooku ab jaamukatu Yàlla bu mag la woon. Ginnaaw bi mu nekkee jaamukatu Yàlla bu mag nag, mooy ku dëggal la woon Sëñ Tuubaa. Bi mu dëggalee tamit, mboolem lu mu musa jaamu Yàlla nangu na ko, ci loolu lu jafe la. Ba ci bind sax, lu ma musa bind neen Yàlla daf koy nangu. Yaman bi jaahihi xabilta xalami wasuntani xan maradin wa alami. Même ba ci bu ma ko ñaanee sax daf may may bu yàgg door maa wax ñaanal. Ma ne ko ah, may nga ma de li ma bëgg a ñaan, may nga ma ko. Mu ne ma waaye boo ko ñaanee ndigal lay doon, bu ko defee ca ndigal, boo ko defee, boo ko jëfee dañ lay ci fay. Yàlla fayaat ko geneen fay, maddaliyal usna wa maddali zayat man li yaqulu hëkka xabla maddiyat. Kon kooku ak dundam faaw mu sell, ndax Yàlla mi moom nit ñi nee na moo fegal mboolem perte ak ku ma iñaane. Man duma perte. Waxaaniyel baaxi bii su booraa, waaye tijaari ci la di lanta boraa. Yàlla fegal na ma tam mboolem ñuy perte. Sama marchandise it du lamb. Xaabat xulaatee maal xosaadi mu sàmm ni xostu bi la kasaadi. Kon kooku ak dundam yaakaar naa ni nit ñi war na cee mën a jàngat, ndax Yàlla li tax mu lay sopp mooy waa kaw ñoo lay sopp, mooy malaayka yi bu ñu la soppee, Yàlla suñu borom sopp la. Waa suuf kenn mënut a fexe fexe ba duñ la bëgg, faw dañ lay bëgg, parce que cofeel gaa nga jógee ca kaw. Bi ko waa suuf bëggee nag, mu ñëw ci àddina, mustawan nit ñi ab safaan, mustawan nit ñi ak doye di, mustawan nit ñi ni kii daa taayal ci jaamu Yàlla. Déedéet, musu cee taayal. Ndax màggal gi mu woote ak jaamu Yàlla rek moo tax ñu woote ko. Maa ngi koy wax démb, ma ni Sëñ Tuubaa, est-ce que nit ñi xam nañu li ko indiwoon ci àddina? Waaye Sëñ Tuubaa, est-ce que nit ñi xam nañu li ko taxan di woote màggal gi? Est-ce que Sëñ Tuubaa nit ñi xam nañ njariñ li ci moom? Est-ce que moom Sëñ Tuubaa tawféex gi Yàlla def ci moom, ci ku ko xam ak ku ko bëgg ak ku ko nangoo liggéeyal, loolu est-ce que nit ñi xam nañu ko? Dafa mel ni majeure partie bi dañuy topp mbumbaay mi rek, yoonu murit wi neex nangam nangam rek, ba duñ jàngat ci Sëriñ Tuubaa njariñ li ko Yàlla joxoon ak ni mu ko partagé ci jullit ñi, ni mu fexe ba ñëpp jariñu ci.
Ak coono yu métti yi mu doon daj moo tax damay faral di wax ni ku ko munta bëgg te Yàlla tax nga war koo ñeewante ngir ay coonaam, ndax daj ne ay coono yu méttee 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 méttee. Daan wax na sax ni tagg ya ma doon tagg Yonent saa salama moo ma fàttaloo coono yi. Ansaani imtidaawu nat bu xatadi jumlata maa laaxaytoo nax wa matadi. Tagg ya ma ko doon tagg moo ma fàttaloo mboolem sama coono yi, sama coono yi. Kon amoon nay coono, waaye coono yi li muy bari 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 bari, moom musu ko def stress, musul stressé, musul dund tamit aw naqar. Lu musu ñëw ci àdduna dal ci kawam, Yàlla la ciy gis. Huwa lasi lam ara xayruhu wala araahu fi seen xadaa wana wala. Koo xam ni nag benn bët bi nga am wala ñaari bët yi nga am, Yàlla rek nga ko xool, xooloo ko keneen. Ko ku ko bëggul wala waroo koo ŋàññi, ndax Sëñ Tuubaa sagub jullit ñi la, sagub waa lislaam bépp la, adduna bi tam seenub sag la. Képp ku yor der bu ñuul tamit Sëñ Tuubaa sab sag la, ndax moom Sëñ Tuubaa ak a neex a présenté réew mi, ndax ci réew mi la ganee jamono. Ab sénégalais la, jógewul Guinée ñëw fi, du malien, du gambien, du congolais. Sëñ Tuubaa du burkinabé, du étranger ci réew mi. Bawal bawal la, Mbàkke Bawal gi la gën a jamono. Way juróom wu jigéen Poroxaan la nelawee, ma nga ñu denc ko fa. Way juróom wu góor ma nga ñu denc Deqali. Sëñ Saaliw moo mujj ci ay doomam, 2007 la nelaw. Sëñ Muntaxa mi ab xalifa moom mooy jur baayam. Keneen ak keneen bari na fi ci kilifa yi ñoo xam ne Sëñ Tuubaa mooy jur seen baay. Boo demee Njaaréem ci kër gu mag, Sëñ Tuubaa ko sañcoon. Nga dem Tuubaa moo ko sañcoon. Nga dem fu baree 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 bari, boo ko bëggee wër moom fu ñu ko denc mooy mi ngi ñuy la mi ngi ci penku jumaa ji. Sëñ Tuubaa biir këram lañ ko denc. Foofu ñu ko denc ab néegama woon, jumaa ji yee ko fekk si ne ci wetam, waaye Sëñ Tuubaa biir këram lañ ko denc. Léegi nag kooku ku mel noonu bu nekkee cim réew, waa réew mi xam ko, xam ni kii ab jaamukatu Yàlla la, xam ni kii ku bëgg Yàllaa ngi nii, xam ni Sëñ Tuubaa njariñam ji mu doon dox ci àdduna bi yépp pour mbindee fi la, waaye du moom kese. Kooku ñëpp ko war a wormal, ñëpp ko war a fonk, ba ci biir murit yi ñoo gën a war a mën a dolliwaat Sëñ Tuubaa worma ji ñu ko dox. Gis nga sa kilifa boo ko amee ca wormal ko, xam barab yi nga ko war a tudd, xam koo ko war a waxtaanee la, koo ko war a waxtaanee. Sëñ Tuubaa kenn waru ko waxtaanee ku ko bëggut, kenn waru toog ci barab bu ay soppeem ñëpp nga di ko fa waxtaanee. Te moom noonu ko mooy noonu Yàlla. Li tax mooy noonu Yàlla mooy nit ñi dañuy faral di fàtte ni li tax ñuy ŋàññi wàlli yu dañuy faral di fàtte ni Yàlla bi muy wax ni na ngeen gëm, bi muy wax lislaam di ñu ko présenté, daf cee boole gëmu dogal. Nga gëm ni Yàlla lu mu dogal mu neex la, dogal ni yoon saa salaam Yàllaa ko yónni, nga gëm ni bis penc dina am. Yooyu yëpp boo ko gëmul nag sa ngëm Yàlla day des. Waaye lu tax mënoo gëm ni nit kii Yàllaa ko may teraanga ji mu am, mbaax gi mu nekk Yàllaa ko ko jox, ba pare nga bëgg ko weddi, ba pare bëgg ni ab jullit nga? Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni Yàlla miy joxe, déggal Sëñ Tuubaa xek maanaam tawxiid ji ci moom, Yàlla miy joxe, nga xam ni Yàlla ku ñàkk moo la xañ, ku am moo la jox. Nee na Yàlla moomu moo ma jox lépp lu way teddee doon wut. Ñi ma fi jiitoon lu ñu fi doon wut rek Yàlla jox na ma ko. Ah tey te nii innakal muxti munal kurama, waaye mboolem samay noon Yàlla fegal na ma leen. Ka fayte nii jumlatal ahda yi Yàlla. Ndax bi muy dem géej dafa wax ni salimtu minal ahda yi, sama noon yëpp mucc naa ci ñoom. Kon moom mucc na. Waaye ba mu yàgg mu ni xaxartu biil ahda, léegi not naa leen. Ba mu yàgg mu ni xafawtu xanil ahda yi, waaye jéggal naa leen. Waaye taxut ñu gëm ko. Pour ñoom day wuti renfort, Sëñ Tuubaa daa war a jiixaat ak ñoom. Muy leen déedéet, xol bu sedd guy laa leen jéggale. Xafawtu li waj lay ma saf fi kalkal yi. Ba ci julli ñi sax day ñaan Yàlla, Yàlla jéggal leen. Mooy Yàlla gi julli ñi mooy Yàlla mu leen ci tinu di wax Yàlla ni ko ñoom yow rek lañu bëgg, bokkaale gi seenu càggantee tax. Fa innahum wen xasaw ko yaa axat li xaflatin lam yusrik ko bi ko axat. Di wax Yàlla ni ko sama taalibe yi aju ci man bu leen dugal sawara. Wasrif xasaaba naari xan jumlati man bi taxala xoo min ab na ay saman. Di wax Yàlla sunu borom ni ko dama bëgg nga yërëm jullit ñi, war xam jami al muslimin abada. Xoolal googu mbaax, xoolal googu laabir. Ba mu yàgg mu ni ko mbooleem mbindeef sax na nga leen yërëm. Yaa malikal mulk yaa man jàll an xawdi irham jami al wara yaa xaadien rada. Te moom ak dundam mu leer ko ni amul bàkkaar, moom deful lu ko astafurlaa di fekk, jëful ay neen, musu fee def loo xam dañ naan Sëñ Tuubaa wala mu wax ëpp na, déedéet, musu ko def, musul wàcc yoon, kum yar sax du wàcc yoon. Mboolem mag ñi ko toppan tamit kenn ku ne defal na teraanga joo xam ne ci mooy ak bëgg Yàlla. Seen teraanga mooy daa fexe ba def ñu ak ragal Yàlla, loolu mooy teraanga yi mag ñi. Waaye bu dee xéewal ak nit ñi di la indil addiya, nit ñi di la jox ay fasinaaru góor, di la jox oto, di la jox yooyu, Sëñ Tuubaa weesu na ak ñoom foofu, parce que moom adduna tax koon a jóg. Waaye teraanga ji mu leen defal mooy mag ñi mu topp, mag ñi ko toppan daa fexe fexe ba ñu ragal Yàlla, duñu yëg lu dul Yàlla, defuñu kenn ab sëriñ ku dul Sëñ Tuubaa sallallaahu alayhi wa sallam. Seen tànk ñu teg ko ci sunna si yoon sallallaahu alayhi wa sallam, di jàng alxuraan, di jàng xasaayid.
Ndax sëriñ bi wax naa ko, mooy li waral mu woote màggal gi, dafa bëgg nit ñi jariñu. Nit ñi ni ñuy jariñu nag mooy ak cant moo néew, te ñu bari sant juñu. Sama classe gi, ku ci Yàlla jox da ngay sant, bu la xañee da ngay xaraba xaraba xarab ba waa koñ bépp dañ ko yëg, wala nit ñi dañ yëg ni yow mii da ngaa ñàkk. Ca ku ñàkk ba pare di ñànki moo gën a ñaaw. Ab jullit bu ñàkkee booba la war a gën a deseeg Yàlla. Ab jullit bu ñàkkee booba la gëm-gëmam war a gën a fort. Ab jullit bu ñàkkee booba la gën a xam ne Yàlla miy jox nit ñi fàttewu ko, te Yàlla du fàtte. Moo tax Sëñ Tuubaa nag loolu lay fàttali nit ñi, Yàlla du fàtte. Sëñ Tuubaa musul joxe benn ndigal bu pour nañ ko dimbali ci dara, musul ñaan kenn, musul tàllal kenn loxoom, musul ta wax kenn ba ma dimbalul nangam du ma ko am. Kenn xamutoon soxlaam, ba ci tubaab yi ko yóbboon xamuñu soxlaam. Benn soxla rek la Sëñ Tuubaa musul wax ci àdduna, nit ñi xam ko, muy kaay leen sant la ma Yàlla. Loolu kese la mos a ñaan nit ñi. Te loolu xanaa ku ne war nga cee mën a sawar, parce que boo ko defee payoor gi du dem ci compte Serigne Touba, waaye yow mi ko doon sant sa compte li dugg li nga ci amee. Kon moom bëgg nit ñi jariñu moo tax mu woote màggal gi. Màggal gi nag, bis bi mu ko woote mooy jaamu Yàlla boo xam ni dañ koo tuumaal, te li gën a métti nag lañ ko tuumaal Serigne Touba, génne ko réew mi. Dañuy wax ne ko ab terroriste nga. Bii jamono kuñ ko fi wax mën ngaa yàgg ci kaso bi, yow de jihadiste bu mag nga. Ba Sëñ Tuubaa nag daf leen tontu, ndax moom boo ko waxee naka sulul noonu te mu jëm ci loo xam ni ak mooy Yàlla la wala du doxinam, dina ko leeral ci mbindam, waaye nekkul li tontoon tekki tubaab moom, ndax amutoon googu jot. Waaye comme mbind mooy mbindam, mooy ab liggéeyam, dina ko ci tontu, wax ni inni ujahidul hulumi wa bi tuxaa habdan xadiman wala mu ayminu saahidu. Da ngeen a juum de, man jihaatuma, damay jihaat waaye yoruma ngànnaay, xeexuma. Sama jihaat mooy xam-xam ak ragal Yàlla, loolu ci laa nekk. Moo tax daana wax ni nit ñi ma réere ñëpp dañoo xamul li fi man, waaye bu nu ko xamoon kenn du leen fi jiitu, ñooy ñëw sàkku si ko, ñooy ñëw daal di koy sàkku si. Kon loolu lu wér la, ndax ku mës a ñëw di ko sàkku si lu baax ci moom, boo ñëwee dina la defal teraanga, bàyyi la nga dem. Mag ñi ku ne defal na teraanga. Xoolal ku mel ni Sëñ Aliou Diouf Lambaye, bi ko Sëñ Tuubaa di gërëm, daf ko ni Aliou Diouf Lambaye, santal Yàlla, sama doomi xol nga, te mage na ko 5 at. Waaye Sëñ Tuubaa mag ñi ko toppoon, ñenn ñee ko magee at, waaye moo leen mag. Moo leen mag na su ma ko waxee mooy ñoom xam nañu ni moo leen mag, parce que li mu fekkee ak daraja ji ko Yàlla may, baatin bi nekk ci moom, ñoom xam nañ ni amuñu genn wàll ga, moo tax ñu ñëw jox ko seen bopp. Xam gi mu xam Yàlla ak ni mu àggee ci Yàlla, ñoom àggewul noonu ci Yàlla, moo tax ñu ñëw jébbal ko seen bopp. Sëñ Tuubaa doon seen sëriñ, ñu jébbalu ci moom, di diglu ndigalam. Ba pare ñoom àgg nañ ci salma cheikhta, xam-xam boo xam ne loo ko laaj lu mu bari bari, loola soob laajal mu tontu la. Ku àgg foofu nag, àgg ci maanaam mën a bu malaayka yi di bind nga mën a dégg seen xalima ga muy sab. Ndax Sëñ Mudu Faa Jama ñag moom la ko waxoon bi muy jébbalu, ni ko man de li ma jaaxal mooy topp ci ginnaaw doomi soxna dina ma yéem, ndax man malaayka yi bu ñuy bind, bu ñuy damay dégg xalima ak lawul mahfuus ga buy sab. Sëñ Tuubaa ni ko waaye di ko dégg, di dégg bu malaayka yi déyante di la woo nga bokk ca ndéy la moo ko gën. Wala ñu ne balaa diwa ñëw, ñu balaa diwa ñëw, nañ ko xaar ba mu ñëw ñu door déyante. Mu ne ko ah, loolu de kon moom àgguguma fa. Daal di jox boppam Sëñ Tuubaa. Waaye dañu kon lii nga woote nii rek, doomi soxna ju mel ni man, jàng bari xam-xam, ma topp ci ginnaaw keneen dina ma yéem. Bi ko Sëñ Tuubaa wane lii nag, mu daal di ànd ak Sëñ Tuubaa. Te moom mu nekkan jaamukatu Yàlla bu mag a mag a mag a mag. Sëñ Tuubaa jox ko ndigal ni ko deema ñaanal. Sëñ Tuubaa ko muy ñaanloo, kon kooku am na lu ne ci yow, ci sell ak ci mate ko. Bu dee ku mel ni Sëñ Aliou Diouf Lambaye nag moom, ma nga dëkk Bawal. Keroog bi muy demee bëgg a jébbalu ji, am na 36 ans, ay mbokkam dañu ko mere ci ay ndijaayam ak ñooñu. Te booba ndijaayam moo yilif li ko tàmbalee kàddu bële ci ba bari ñi. Kon nekk pouvoir ak bëgg mbooloo wala taalibe tax koo jébbalu. Kon mu des Kajoor, ci Kajoor, ca mbuur, ca buur ga ay ndijaayam doon. Waajur wu jigéen nag, lu mu am rek ci ay doom day génn àddina. Moom bi mu amee Sëñ Aliou Diouf Lambaye, genn góor ñëw fa, ñu ne ko noo tudd, mu laaj ko noo tudd, góor gi ni ko Ali, daal di ne ko ba ma ko tuddee dina gudd fa, ñu tudde ko ko. Bi mu ñëwee, Sëñ Tuubaa moo soppi aw turam, tudde ko Aliou Diouf Lambaye. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu tagg nit naa ko Ali Baba Kumanaar, moomu ko, Sëñ Aliou Diouf Lambaye ko moom. Yaayam a tudd Kumanaar Njaay, baayam tudd Birima Jaxu. Keroog bi mu demee di jébbalu ji, dañ ko woo ba mu wuyu, ñu taal néeg yaayam ba, mu jàkkaarloo néeg bi, néeg bi tàkk ba jeex tàkk. Ñu ne yaayam: yow de jeegi dëkk bi yaa ci gën a nar a yaafus, amoo lu dul benn doom bii takkul soxna, sampul kër, xanaa naan day dem di seeti ji ab sëriñ, naan da jébbalu ci moom. Ci ay mbokkam ne fii, nijaayam yilif Bawol. Mu ne yaay ji: ndax mën naa laa dénkaane? Xoolal googu ngëm-ngëm, maanaam dénkaane sa yaay ngir wuti Sëriñ Tuubaa. Yaay ji nag doon jigéen ju baax a baax a baax, ni ko waawoo, man de foo ma dénkaane bëgg naa. Mu jël yaayam yóbbu ko Mbusa Ndiir, dénk ko ku ñuy wax Soxna Aysata Ndiir.
Fa la dénkaane yaayam. 3 at Yàlla mu nekk ak Sëñ Tuubaa. Mu dem, Sëñ Tuubaa yebal ko ci kër Maam Demba Baro ca Louga. Mu ne fa di ko tabaxal këram ga, di ko defaral këram ga. Sëñ Tuubaa ni ko mooy sa tarbiya. Tuubaa la jébbaloo. Booba jébbalu yombul. Ba Sëñ Tuubaa di soor a Sëñ Tuubaa rek ci gan ak jamono Cheikh Mamadou Moustapha, soriwul boobu. Mu dem nag nekk foofa di liggéey, di liggéey ba nee na 3 at Yàlla gisuma ku dëkk Làmbaay, ku dëkk Làmbaay gisuma, gisul yaayam. Di góorgóor di liggéey rek. Bi ko Sëñ Tuubaa gërëmee ni ko Aliou Diouf Lambaye sama doomi xol nga. Te fekk boobu maam As Kamara, maam Demba Baro daa ànd ak Sëñ Aliou Diouf Lambaye dem seeti Sëñ Tuubaa ca Ndar, seeti maam As Kamara ca Ndar. Bi mu ko gisee ni ko bàyyi ko mu dem, bàyyil Aliou Diouf Lambaye mu dem, kii la ku dul Sëriñ Tuubaa sañoo lekkati aw ñaqam, am na ngërëmul Yàlla. Mu daal di koy doog a fekk Sëñ Tuubaa nga koy woolu, mu doog a lil ci Sëñ Tuubaa. Nga xam ni kon pësteef bu rëy boobu la am Sëñ Tuubaa, ba Sëñ Tuubaa gërëm ko. Baax gi baax, baax gi mag ñi baax tamit mooy Sëñ Tuubaa woolul na ko bis mu ñëw, mu ne ko sama borom digal na ma yaag Ibra Fall ma attaayaal leen. Nee na keroog bi satala gi dafa tàng, maam Serigne Fall moo ko bëgg a yëkkateeg loxoom, Sëñ Tuubaa ne ko baal ma jàpp ko. Daan ni ko sawara satala gi muy muqraas gi tàng na loolu, waaye man du ma lakk. Man sawara àddina wu alaaxira duñ déggante maag moom. Maag Sëñ Tuubaa ko wax loolu. Nee na doomi Lat Joor jafa nekkan muy Abdoulaye Xaar daal ni bàyyil ma yëkkati satala gi, man doomi Lat Joor ji tàngoor yi ci man la gën a yey. Sëñ Tuubaa yëkkatil ko boppam, daal di leen di xelli ataaya. Ñetti baraat lay def, ku mu xelli jox la nga naan sab kaas. Sëñ Aliou Diouf Lambaye dafa ko sotti fu suuf, mu def ñetti baraat yëpp. Sëñ Tuubaa ne ko loo ci jublu? Mu fas ko ci musuwaar, daal ni ko damaa bëgg su ma demee Bawol def ko ci teeni Bawol ya, gone gu ci naan doonu murit. Dama bëgg lislaam sax fa dakk, ay bidaa jóge fa, ak mbon jóge fa. Guddi jot mu jël ay waxambaane jox leen ay fas yi naaru góor, ñu yor ay fas di wër teen dëkk yi, dëkk àll yi, fu ñu dem rek sotti ko ci biir teen ba. Xoolal jooju jëf ju rëy. Kon ñoom Sëñ Tuubaa dañoo ñëw ngir yaatal ko, waaye ñëwuñu ngir aaki moo ko ñoom kese. Ndax bi Sëñ Tuubaa di daaneel nguurug Bawal ga, gu ten tanoor ga, boobu Sëñ Tuubaa demagul géej. Kon bul jàpp mukk ni Sëñ Tuubaa daa dem géej ñëw door a am garaat yi mu am. Dëgg la, dolli ku na nag, waaye mbaaxam gi da ko indaale ci àddina. Yàllaa ko waajal mu ñëw. Sëñ Tuubaa faw day gën, faw day baax, faw day bari sutura. Sëñ Tuubaa faw day bari ngor, day bari diine. Sëñ Tuubaa ku war a bari xam-xam la, dina bari teggin, ndax yooyu yëpp boo ko ci xoolee amul ku ko ci ëppale ci àdduna bi. Bu benn bu mu ci mën a doon, mën nga cee waxtaan une heure de temps wala lu ko ëpp. Boo jëlee teggin ak Sëñ Tuubaa, boo jëlee xam-xam bi mu am, boo jëlee ngor gi ci Sëñ Tuubaa, boo jëlee nite gi Sëñ Tuubaa nite, boo jëlee bëgg gi Yàlla, boo jëlee bëgg gi Yonent bi, boo jëlee njariñ gi mu njariñ mbindeef yi, boo jëlee oyof gi ci moom, boo jëlee tamit lu bare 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 bari, boo ko jëlee Sëñ Tuubaa benn bu nekk nga saraa ko, mën nga ci am ay émission émission, nga xam ne Sëñ Tuubaa mii dundam gi moo doon dund gu sell gu réussir, koo xam ne musul def bàkkaar, musul wax lu amul njariñ, musul toog fenn di ci jotaay yàgg fa, fu mu toog di waxtaan Yàllaa tax, te it du fawe ak dundam, musta fo, musta caaxaan, parce que mboolem xeeti caaxaan yépp nee na Yàlla génn na ko ci. Nabastu laxaa xabdan li mawlaay wax doo xaddiman li man xandari kalatal sunu. Moo tax keroog bi muy tas nguurug Bawol ga, Sëñ Aliou Diouf Lambaye, Sëñ Babacar Cergaan, Sëñ Mor Mané, ñoom ñëpp la buur bi woo ci penc bi, ni leen kay leen weddi Sëñ Tuubaa. Ñu daal di bañ, duñ ko weddi mukk. Ñu dugal ci ruq Sëñ Aliou Diouf Lambaye, daal di rey nañ ko, ñu génn. Ñeneen ñi daal di tiit, ñoom it daal di wax, daal di ni weddi nanu. Kenn ku ne da ngay fecc wax ni ma bamban bambaatuma, ñu jox la suukar ak la muy àndal nga daal di dem. Waaye ñu woo Sëñ Mor Mané, woo Sëñ Babacar Cergaan, ñoom ñu wax li Sëñ Aliou Diouf Lambaye wax. Sëñ Mor Mané moo mujj ñëw nag, daal di ni Sëñ Tuubaa duñu ko bàyyi mukk, duñu ko bàyyi adduna, duñu ko bàyyi alaxira. Ni nag Teñ Tanoor yow da ngay kàcc, fol la tey tekk sa ndam ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo lànk. Penc ma daal di tasaaroo. Nee na keroog bi ñu winñu ko kër Teñ Tanoor ga daal lakk ba jeex tàkk tàkk tàkk, fasu naaru góor wa mu yoroon tamit tàkk ba jeex tàkk, daal di faatu. Ca moom la gën a bëgg. Sëñ Tuubaa kon tas na nguur ga. Bi ñuy wax ko mu ni ñaanal leen ko tas naa jal ba, ñaanal leen ko tas naa jal ba. Kon Sëñ Tuubaa lu ko waay di lebal na doon lu baax. Boo ko lebalee lu bon moom sax du fayantoo, parce que tëlu ko, waaye Yàlla moo fiir ci moom, Yàlla moo fiir ci moom. Ndax Yàlla bu la digalee nga def, mu sant la nga def, heure bu la xañee nga muñ, ba pare booleeg di ko sant, di ko gërëm, bu la joxee nga sant ko, ba dem ba Yàlla gañe sa xol bi, dominer ko, nga xam ne dootoo yëg lu dul Yàlla. Yàlla moom faw dalay def soppe, te bu la defee soppe loo bëgg da ci taxaw, te ku la nar a lor Yàlla, Yàllaay bañ. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla du nangu mukk nit lor ma. Lam yaj'alillahu wala sayaj'alu xala ya duran wax wala yen jaxilu. Moo tax du nangu ku may lor, ku ma bëgg a lor Yàllaa lay lor. Moo tax bi muy dem géej wax na sax ni Yàlla moo ma garanti, ku ma nar a lor di nga fi jóge. Ama na nil baax yi lesi lay sa yemoot wa kullu man xasal dur yemoot. Moo tax kooku ku ko bëgg War ngaa góorgóorlu ci jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax dundam gi daf ko sellal ci, daf ko jeexal tàkk ci bëgg yoon sa salama. Dundam gi da koo jeexal tàkk ci bëgg alxuraan. Dundam gi da koo jeexal tàkk ci siraatal mustaqima. Du dindu sariya ju mat sëkk nag. Sëñ Tuubaa daawul boot ci ginnaaw kenn di julli. Sëñ Moussa Ka ne musul di maa moom la koy wax raw, mus la fay faat tamit. La koy wax raw na montur ca may boromam. Musta benn yoon la mus a tiim ci dundam, wala bi mu amee ndox daf ko fay. Du bëgg a tiim, buy jaamu Yàlla du julli tam du wéeru. Sëñ Tuubaa du sàggane genn jaamu Yàlla. Bu déggee nodd maab kabar, lu mu taw taw ak lu mu liglu day jug dem dafi ko. Bëgg Yàlla lool. Bu fekkee ne day waxtaan, Sëñ Tuubaa waxtaanam ca jàkka ja lay doon. Bu jëlee nag wax la muy wax, nit ñi daal di delluwaat. Amutoon tamit jot, taawam bariwut, musta yàq taawam ci dara. Nit toog na ci wetam rek di bindantu, di rëdd ay baaraamam. Sëñ Tuubaa ne ko: "Loo jublu ci lii?" Mu ne ko: "Damay bindantu." Sëñ Tuubaa ne ko: "Yaa ngi yàq sa dund, yaa ngi yàq sa waxtu. Nit warul def loo amul njariñ." Loolu moom waxu ko rek bàyyi, waaye da cee dox ba xam ni dox na, ba ñëpp xam ni dox na ci. Sëñ Tuubaa mbaaxam gi adduna bi la, adduna bépp la leer, adduna bépp la leer. Ku gis adduna ni mu doxee, nga xool dundam gi, càmbar ko, jàmbat ku baax a baax, di nga xam ne kii dund gu sell la dund. Ab jaamukatu Yàlla la woon bu mag a mag a mag a mag, du jaamukatu Yàlla bu ndaw. Tey dëkkam bee mu sanc di Tuubaa, li tax mu sanc ko mooy jaamu Yàlla tax mu sanc ko, waaye Yàlla fay na ko. Ba mu fay nekk dafa yéene woon jumaa am fa, ginnaawam lañ ko taxawal, ndigal lu mu joxoon si mënu sa jumaa jooju. Boo ak léegi ñaata jumaa la jur? Jur na 122 jumaa yoo xam ca dëkk ba ñoo ngi fay jaamu Yàlla, di fa julli waxtu juróom yi. Ba pare ajjuma bu jot jumaa yi day tijji, bokkut ak jàkkee yi ni mu toll, bokkut ak daara alxuraan yi. Moo tax boo demee Tuubaa, gone gu mokk alxuraan du fa karaama, gone gu mokk alxuraan du fa karaama. Doy na sëkk ci doomam ji ñuy wax sëñ Saliou Mbàkke, ni mu mel nañ ci alxuraan, jàngal ko ay ndaw yu bare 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 bare, mat nañ 10 000 ak nangam ñu mokkale ci daaraam. Loolu amul ku ko mës a def. Te bu fekkoon sëñ Tuubaa daa ñëw ci àdduna am amu fi lu dul benn doom boobu jëf liggéey bu rëy boobu rek, doy na sëkk ci ñu warmaal ko. Waaye da ngay xool tàmbalee ci Sëñ Sall Karim ma ko njëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa, doon jàmbaar lool ba ñëpp xam ni jàmbaar la. Xam nga ni wuutu Sëriñ Tuubaa yombut, waaye Sëriñ Tuubaa dalay waajal, dalay programme. Moom waxuma dara, waaye bi bàyyam nelawee rek muy Sëriñ Tuubaa, force bi mu am ak fit bi mu ci àndal, conscience tranquille bi mu am, ragalut, dawut, defut dara, ba pare mën a diisoog nit ñi. Sëñ Tuubaa defar na jikkoom jikko joo xam ni, ndax bi Sëñ Tuubaa nelawee am na ñoo xam léegi-léegi du ñu weddi si mënu de, parce que ñoom ku koy weddi doo am loo koy weddee, ndax ab jaam ko Yàlla la. Waaye da ngay jaxasoo, li lay jaxasoo mooy ka nga gisoon njaree muy Sëñ Tuubaa, ndax dinaa gisati ku mel ni moom. Moo tax bala ngaa joxe sa bopp faaw nga xalaat, parce que nit ñi bokkuñu. Mu toog ak ab taalibeem, am ko romb ci mag ñi, taalibe bi ni ko: "Diw de, ba sa bàyyi nelawee ba tey wuy siwu la, waaye bàyyi ko rek dina torox, dina torox." Sëñ Moussa ci mbaax gi daf ko ni: "Tuubal li nga wax, ki ko defar du defar ko yàqu," muy Sëñ Tuubaa. Bu fekkoon keneen la nag, dafay nekk ngir bëgg ku ko jay, ndax nit bu baree mboole ñaare day bëgg ku koy jay. Waaye defarub Sëñ Tuubaa ngay xool foofu, du gis lu ñaaw ci nit, du xalaat lu ñaaw, du ko bëgg, du ko wax. Nga xool Sëñ Fallu Mbàkke doomam ji, moom tamit ni mu eggalee liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, moom tamit sonn ci jumaa ji fi Sëñ Moussa taxaw mu taxaw fi, doon jàmbaar lool, bëgg Sëñ Tuubaa mbëggeel goo xam ni àgg na ci ni jooy ci Sëñ Tuubaa tax dafa doon farata ci man, saf ku dumooxi lu xubbil xadimi fardan araahu. Moo tax sama lépp jox naa ko Yàlla. Nee na Sëñ Tuubaa rek moo ma jaral jooy, amatumay rangoñ bokk. Sëñ Tuubaa laa ko jooyal ba mu jeex takk, nit jarulu ma jooy, mënatuma bëgg tam kenn. Xubbi loxo dëra xat af naa dumuhiya is xubbu jamiha wara laa sàkk ansaani. Moo tax sëñ Moussa ko waxoon ni ko bonoo bàlla nu joomun biddu safil weer, Sëñ Fallu mooy weer wi leen jox leer. Alil fadilu mislun falaa taxiso xibaaram bi jawaadin fasaara iso. Nga xool Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, bi Sëñ Tuubaa ne am naa ci moom yaakaar, yaakaar yi Sëñ Tuubaa du tas, parce que Sëñ Tuubaa nee na Yàlla daf maa fay ba fay ma lu kawe sama njortu. Yaa jaahilan xatt ya fawqa sanni wa sanni xayri yaa azimal man ni. Kon yaakaaram du tas. Ca nee na Yàlla daf maa dimbali ndimbal loo xam ne kawe na sama njortu. Nasartani yasran yaf nasran yafooxu sanni kasarta xulliya bi xayri man ni. Moo tax bi mu nee Sëñ Abdou Lahad Mbàkke am naa ci moom yaakaar, yaakaar jooju tasut, ndax lépp lu Sëñ Tuubaa doon bañ Tuubaa, bi mu ñëwee daa taxaw xa ni lii moom faw sama bakkan laaj teg, dootu fi amati. Mooy lu bon lu ne lu daan am ci dëkk ba, daa fexe ba mu jóge fa. Nga xool Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke na mu ragale Yàlla ak ni mu doone, ni mu sunniyoo, nga xam ni xamul lu ñaaw moom, Yàlla dogal na loolu. Doon ab jaamu ko Yàlla bu mag a mag a mag a mag a mag, nga xam ni Sëñ Abdou Lahad da ko fonkoon lool. Waa kër Sëñ Tuubaa yi noonu, Sëñ Fallu joxoon ko muy jiite jumaa ji. Ñeenti ajjuma la tardé ca daal moon Màkkatal Mukarrama ak yim tawate, nga xam dundam gi da ko jeexal ci ak jaamu Yàlla. Boo mosaan wax rek mu ni Sëñ Tuubaa mooy lislaam, comme ni ko Cheikh Mourtala Mbàkke daan waxe góor Yàlla. Ñoom nee nañ Sëñ Tuubaa mooy lislaam, ci loolu mooy lu wér. Nga xool Serigne Saliou Mbàkke mi topp ci moom, ni mu dundale lislaam, Dimbali ay nit ñu baree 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 bari, jàngal doomi jaambur yi alxuraan, di leen dundal. Bis bu Yàlla sàkk mu leen di suural, mu leen di sóoral 2500 kilos ci ay doomi jàmbur, moo leen di faj. Xale yi ku tawat moo lay taxawu. Ca benn baay, benn baay kenn jox ko dërëm, kenn fayu, kenn def ko dara, fayu Yàlla la ci xaar. Kon seen baay bu fekkoon ñii rek la fi am ci doom, kon Sëñ Tuubaa war naa tax adduna bépp bëgg ko, xam ne réussir na. Waaye Sëñ Alaaj Baara mi topp ci moom, gis nga ko moom tamit liggéey bu rëy la fi liggéey. Yàlla suñu borom yàggul dara mu jël ko, mu fekk baayam ba Sëñ Sidi Muxtaar noonu, liggéey bu rëy, yokk jumaa ji, def Masaalikul Jinaan bi Sëñ Baara tegoon xeer wi, nga Sëñ Muntaxa xalifa général des mourides bi, Yàlla na fi yàgg te wér. Tànk yu raw yooyee ñooña lañ nekkoon, ay baayam lañ de, waaye ni mu jàmbaaree nii ci yoonu murit, baayam yooyee duñ rus ci moom mukk ci àddina, ndax taxawu na yoon wi, àggal, mi ngi jéem a àggale université bi, fex na ba këri diine yi ñëpp doon benn ci biir yoonu murit, mu boolewaat leen. Naam tàqali ko amutoon sax, waaye boole lay def moom, di leen boole, wax ni lépp benn la war a doon. Woote bisu xasida, ñëpp maase di ko liggéey, di ko jàng. Bi mu ñëwee ñëpp nangul ko, kenn ku nekk jox ko boppam, te nit ñi wormaal ko, bëgg ko, ba bari am ci moom kersa ndax mbaax gi ci moom. Xeebul kenn, kilifa diine gu wàcc ak lu mu guddi guddi guddi, li muy doon doon mag dina ñëw taxawu la. Jamonoy corona bi ñëpp ngi tëju, ñu baree bari seeni mag dañ leen a tëj ngir bëgg ñoo génn, ndax am nañ 80 ans lu teg, dañ leen di wàll. Waaye moom dawul taalibe yi benn yoon, day génn di wax ak ñoom, di lay misoog ñoom. Lu mu war a woote ci diine, yàqulu ko dara ci corona, parce que corona bi ñëw na, waaye ab natt bu ñëw la, balaa la. Te nee na lu koy wax tooñ ko, Yàllaa ko bind, binduñu, mu ne fi ci adduna bi di doxal. Léegi nag bu fekkee daa ñëw tere la, bàyyi la sa jaamu Yàlla gi la war a yóbbu àjjana, kon sa àjjana mën naa bañ a leer. Moo tax si Muntaxa, Yàlla Yàlla fayal nu ko, mu doon jàmbaar joo xam ne nii Pastef bu rëy bi ci moom gisuñu koon ci dul ca mag ña ak doomi Sëriñ Tuubaa ya. Kon Yàlla na Yàlla dolli ko dëgëral, mu gudd fan lool, yàgg fi lool di ñu jiite. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla def jàmm. Bég nañu baax a baax a baax, di ñaan kuy dégg suñu kàddu rek, Yàlla dolli la tawféex ci barke Sëriñ Tuubaa. Noo ngi siyaar bu baax a baax a baax a baax sunu ay wëlëre, bàyyiwuñu kenn. Di siyaar Sëriñ Ahmadou Bamba Fall Espagne, waaye Ahmadou Bamba Fall Bisri ca Gabon di sunu xarit. Maa ngi siyaar bu baax a baax tamit Sëriñ Daouda Diagne ca Mbour, waaye di siyaar bu baax waa daara Sëñ Mamour Lo ñëpp, Sëñ Dambay, di nuyu bu baax Sëñ Modou Ndiaye ak Sëñ Ibrahima Mbaye, Sëñ Xadim Mbaye, Ibrahima Diagne, ñoo ngi diwaanu Brésil ak Argentine. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di ñaanal tamit sunu xarit bu baax, ñu ngi wax Sëriñ Matar Thiam, Abdoulaye Mbeng, ñoo ngi leen nuyu, Samba Ndiaye, waaye Ngouda Saliou Jenn. Di nuyu tamit bu baax a baax a baax a baax a baax sunu mbokki taalibe yëpp, sunu groupe soppe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, soxna Oumy Galas, Sëñ Libaas Jum, Sëñ Abdou Mbàkke Samb, Sëñ Fàllu Mbeng. Waaye di nuyu tamit bu baax a baax a baax soxna Ami Badiane Saliou, waaye di nuyu tamit soxna Ami Samb ca Thiès ak soxna Ami Samb ca Benteñe. Bàyyiwuñu kenn daal, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu waajuru góor ak suñu waajuru jigéen, waaye di siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax mboolem waa kër Sëñ Abdourahmane ñëpp, Sëñ Abdul Baaxi Mbàkke, Sëñ Murtala Mbàkke Xaadimul Xadim, Sëriñ Wadd, Sëñ Ibrahima Ndiaye ak Sëñ Abdoulaye Ndiaye. Waaye di nuyu bu baax Sëriñ Saliou Ndiaye ak Moustapha Diop, Ahmadou Cissé, Sëñ Fallu Jigal, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan daal Tektal TV Yàlla na Yàlla dolli ko yokku. Di siyaar ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di siyaar Cheikh Taalif bu baax a baax a baax, waaye suñu cameraman ñoo ngi lay nuyu, di la siyaar, di ñaan Yàlla def jàmm. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullah.